Thione dafa mbapat soog a dugg ci géew bi, te fi mu fi mbapate dafa am solo, parce que ku mu départ ci ay Bira Gueye ki lay mbuub, ay daggu daanaki ñëw Star Band, def Baobab, ba ni nga créé sa projet wu bopp, tudde ko Ramdan. Li mu tax mu tuddee ko Ramdan nag, xam nga moom mooy lépp. Donc ñu ñàkk nag koo xam ne képp ku xam Thione, c'est-à-dire képp ku ni Thione Seck rek, li ngay jëkk a dégg moom mooy lan la wax, parce que ci prêche, maanaam ay textes yu fort, ci la sampe li nga xamante ni moom mooy biir métier am. Loolu nag, c'est pas un hasard, parce que soo xoolee ci éducation, Thione dafa juddoo ci avec un père policier. Policier nag, xam nga dafa am ay certaines restrictions ak ay valeurs yoo xamante ni képp ku juddoo ci kanam da nga ko koy sàmmal, éthique. Nekkoon aussi un grand cavalier. Alors xam nga, quand on est proche des animaux, il faut ngay ànd ak yërmande. Donc c'était moo tax bi soo xoolee rakkam yëpp, ku ñu ci tudd tey Thione nekk nga ci kanam, mu jàngal la, former la, jox la matériel, ni la demal. Donc mu nekk koo xam ne rek vraiment du ma naan rek du Sénégal ñoo ñàkk, du artistes yi ñoo ñàkk, voilà, àdduna bi yëpp moo ñàkk.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, mon frère.